Chef de l'État. Ñi nga xam ne ñoo caricaturé prophète bi, nga dem fa di défilé nag, Charlie Hebdo, loolu du offense au prophète sallallahu alayhi wa sallam? Te dañ faa demoon, dañ ko caricaturé. Te ab jigéen caricaturé na Macky Sall, mu tëj ko ci kaso yi rek tak mu ne la offense au chef de l'État, taqal la, tiiñal la, tuumaal la, tëj la ci kaso bi. Atteinte à la sûreté de l'État, kan moo ma mën a définir loolu? Ñaata doomu aadama la Macky Sall tëj ci kaso yi ndax ay atteinte à la sûreté de l'État? C'est quoi ça, atteinte à la sûreté de l'État? Qui peut me définir ça? Ban avocat du diable moo ma mën a définir lan mooy atteinte à la sûreté de l'État? Mooy lan? Mollah Morgun génn di marche, atteinte à la sûreté de l'État, c'est quoi ça? C'est quel bordel? Comment quelqu'un qui sort pour faire, pour dox, yorewul arme, yorewul dara, di dox nii, juste marche, deful dara, mu takkal la atteinte à la sûreté de l'État wala offense au chef de l'État? Mooy kan? Un pauvre baadoola ku lay offensé, tekkiwoo dara, sàcckat nga. Kan moo la mun a offensé te ngay sàcc? Amérique nga commencé woon sàcc ci ay carte téléphonique, taxawaalu di taxawaalu, du wëndaalu, ñëw fii sàcc 7 milliards fonds taïwanais, ñu offense au chef de l'État. Da ngaa tekki dara, ngay sàcc. Un pauvre voleur, un voleur de grand chemin. Marionnette Macron, une deux mu ne offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public. Fen rek lay def. Trouble à l'ordre public la toppee Ousmane Sonko, offense au chef de l'État la toppee Oumar Sarr, atteinte à la sûreté de l'État la tëjee ñoom Guy Marius Sagna, la tëjee ñoom Karim Xrum Xax, la tëjee ñoom lu mu tudd si Clédor Sène. Sosalaate ak fenalaate rek, lii la lay dóor. Bu la dóorul day, c'est un inventaire à la Prévert. Détournement de fonds publics, ay ennemis, enrichissement illicite, ay ennemis. Moom la tëjee ñoom Karim Wade. Détournement de fonds publics yi la tëjee caisse d'avance, yi la tëjee ñoom Khalifa Sall. Yii la yor yii. Détournement de fonds publics, ay ennemis la koy defal. Enrichissement illicite, ay ennemis. Offense au chef de l'État, ay ennemis. Atteinte à la sûreté de l'État, ay ennemis. Trouble à l'ordre public, rassemblement interdit wala article 80. Yii la Macky Sall yor, jaas yii la yor. Ñoom Assane Diouf, ñépp nii la leen tëjee. Dama ne Macky Sall ku mu tëj ci lii la leen tëjee: détournement de fonds publics, te ay fen la, du tëj ay nitam, enrichissement illicite, offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public, rassemblement interdit wala article 80. Nii yii la yor. Un pauvre type bu tekkiwul dara, nii la tëjee ñëpp. Khalifa Sall, Karim Wade, koo wax, la liste est trop longue, la liste est trop longue. Trouble à l'ordre public, kuñ tëj lii la la tëjee. Fenal la, tiiñal la, tuumaal la, taqal la. Macky Sall loolu mooy turam: fenal la, tiiñal la, tuumaal la, taqal la. Teetee rek, tuumaal la, taqal la, tiiñal la. Loolu lay dund. Système mu tee la: tiiñal, tuumaal, taqal. Un très grand complotiste. Cheikh Omar Diagne noonu lañ ko def: tuumaal, tiiñal, taqal. Macky Sall du ko baax. Te ab moodu moodu la woon comme tout le monde, di charger ay conteneur. Jabar ji nag moo gën a nekk mesedere. Jabar ji ak ko bon. Jabar ji sëriñ tuwaate, taxawaalu, fen. Man bu ma gisee yéen ngeen topp jabar, oui, Macky Sall jabar ji dafa baax. Jabar ji moo déggoo ma ne la jabar ji amuloon sax lu muy defaree boppam. C'est que Sénégal, lu tax mu ne dëkk bu neex a nax? Lu tax mu nekk dëkk bi tekkiwul dara dara dara? Dëkk boo xam ne baadoolu bu ñëw am fa dara. Koo xam ni yow sa mariage ñaari butéelu bisaab ñoo fa nekkoon, ñaari butéelu buy, ah, ay fataaya ak ay beñe. Ñu luweel la ab néeg ca kas ca dërkale 50 000 francs CFA pour defar la sa bopp ca Fat Seydi, ca salon Fat Seydi. Da ngay xaar ba mu defal client yëpp, yow ñu defaral la sa bopp.
Kooku tey yor ay milliards di ko saax-saaxee, ñu naan ak a baax, ah, Marème Faye de ko baax la. Xam nga ay dof lañ, dof lañ, tekkiwuñ dara. Ñooñu fu ñu leen juree lañ leen wartu jur, lañ leen jureewul, wala ñu bootee leen soleil. Ñu naan Marème Faye ndeysaan, jigéen ju baax la moom kay, ay waay, jabaru président. Fu mu ko jëlee? Fu mu ko jëlee? Fu mu ko jëlee? Mariage am comme anniversaire u xale, comme anniversaire u bébé. Mariage u Marème Faye Sall ak Macky Sall comme anniversaire u bébé bu am 1 an, 1 an au bébé. Deux bouteilles Evian bissap, deux bouteilles Evian buy, crevette, beignet, beignet dugub, beignet farine. Hein? Sàcc ay milliards askan wi, bàyyi ba ngeen dee mu ñëw indi ay corbillard, ay brancard, lu ne saraxe na ko, day saraxe. Marème Faye du joxe de, day saraxe. Day dem ci sëriñ parce que dafa gëm sëriñ, ñu ne ko saraxeel brancard néew, mu dem jël 40 brancard yóbbu Pikine, sarax leen brancard yi. Ñu ne saraxeel ay oto néew, ay oto néew yu ñuul yi, mu dem jënd ñaari oto néew, sarax leen ko. Demal saraxe ay percal, 40 percal wala 77 percal, mu ñëw xool Géejawaay, sarax leen 90 percal wala 70 percal. Chiffre yëpp sarax la. Marème Faye lu mu la jox bul jël, sarax la. Te yaa ko moom, ah, yaa ko moom, mais moom du def mukk ci te Yàlla tax sarax. Foo ko fekk mi ngi ci taatu sëriñ yi. Demal nga saraxe Kiki 44, mooy parfum néew yi. Demal nga saraxe 40 Kiki 44, 40, ñu ne ko 40 bouteilles Kiki 44 pour néew yi. Ah, ñaari oto corbillard. Demal saraxe 40 mètres percal wala 175 mètres percal. Demal saraxe matelas, demal nangam, loolu lay dajale ñëw jox ko koñ ya. Ay waay, ak a baax. Xam nga rek ndeysaan ghetto yi dañoo, gars yi dañ sonn. Jàng leen duñu jàng, gëstu leen duñu gëstu, liir leen duñu liir, déglu leen duñu déglu. Mujjee nekk nag ay ignorant ak ay ignorante. Ak a baax, saraxe na fi de 475 de corbillard la fi joxe. Brancard yi nag 50 brancard danañu sarax ndeysaan, la ñu may, nañu may, waaye ne ko kii, yow, kii yow, kii nu, kii 44 parfum yooyu noonu joxe na ci 175 nii. Nii. Lépp sarax la. Bàyyi ba ñu Mahmoud Saleh posone la, mu ñëw na, ay, yow yaa ngi tane, kaay ba yóbbu la France. Koo xam ni yow sa waay, mariage am comme anniversaire bébé, mooy yóbbuwaate France, fu mu ko jëlee? Du ci baay, du ci yaay. Marème Faye Sall yaayam mi ngi fa, yor dara. Yaayam mi ngi dund de. Ma ngay jaabante entre Saint-Louis ak Dakar, yaayam day jaabante entre Saint-Louis ak Dakar. Marème Faye du ci baay, du ci yaay, du ci maam, du ci nijaay. Mu yor ay milliards di fooye Sénégalais yi. Ndeysaan. Tey réew moomu. Te la ñuy wax noonu, Awa, Ndey Awa Jéey, Ndey Awa Jéey, wala Awa Rasul, Ndey Awa Rasul, xaw ma Jéey, Jéey, Jéey bu TFM nag laa la wax. Mais kooku gelam la, kooku gelam la. Dafa kalaate nag, mais gelam la. Macky Sall da doon dem kaaw tourne nii. Marème Faye du dem. Xool Ndey Awa Jéey bi ngeen di wax nii, mais passeport diplomatique la yor de. Ndey Awa Jéey, animatrice TFM, passeport diplomatique la yor. Macky Sall bu waree dóor, xam nga nu muy def? Yéen, y a pas de fumée sans feu, da ngeen xam de, mais doo leen sori. Yaa Awa Jéey, yaa Awa Jéey, yaa Awa Jéey bu TFM, xam nu muy def? Passeport diplomatique la yor. Macky danaa ko xoolal hôtel tel, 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 jox ko coordonnées yëpp, mu jël avion dem. Bu demee, am na lu ko Macky Sall di jox. Bu demee ba ci suite bi, suite, suite, suite la, suite. Yaa Awa Jéey, xoolal, day wone. Gars yi ubbil ko fa Macky Sall war a nekk. Ay suite, suite la, suite, suite présidentielle yooyu noonu, hôtel yi, suite présidentielle, hôtel yëpp daa am suite. Bëri na hôtel yi nekk Europe. Xoolal, yaa Awa Jéey day ñëw toog xaar Macky Sall buy dem, fekk yaa Awa Jéey jiitu na ko ba de, ba mu ngi ci biir suite ba, ñu ngi koy toppatoo ba Macky ñëwagul. Bu ko defee Macky xamu nu muy def rak, mu dem mel ni kuy dem France comme nii, parce que damay fas yéene dina dem ci affaire Macron bi. Day jiital yaa Awa Jéey mu dem ci suite ba, dugg wane affaire yi, ñu yóbbu ko suite, mu toog di njaax di xaar.
Macky bu ñëwee, xoolal, ñu garde yi taxaw, ñu Macky ubbi bunt bi dugg. Yaa Awa suite yi ngand la Macky, xoolal Yaa Awa ñëw. Ñu bàccante ba mu tàng jër, ñu gulaali. Gulaali gu saf sàpp. Garde yi ñoom ñi ngi ci bunt bi, garde yi xam nga toog taxaw di xaar, fekk seen waaye nga ca biir di gulaali. Di laal ko naani ba mu saf sàpp ni kaani. Gulaali laal saf sàpp ni kaani. Nekkante fa caaxaan gu noonu la ñuy def. New York ak fépp la ko yóbbu, New York ak fépp. Yaa ci, mais Yaa Awa moo koy jiitu nag ci suite bi di ko xaar. Bu ñëwee ñu gulaali saf sàpp ni kaani. Waaw. Bu ñu paree xoolal Macky nag mooy dem nag bàyyi fa Yaa Awa. Parce que Yaa Awa bu génnoon rek garde yi mun nañ gis. Yaa Awa du génn foofu. Lépp a nga fa, suite la, suite. Ay ngantam maami suite la. Yaa Awa toog. Macky bu génnee jeexal foofu 2 jours am génn, xam nga, dem gars yi bañ dem seen yoon, Yaa Awa génn ndànk ak passeport diplomatique ak lu ko fay Macky di bàyyeel, xoolal, génn duggaat avion yi ñëw toog, raxas ba mu set, ñëw toog ak yéen, di présenté émission. Ca suite ba la, ca suite ba la. Waaw, suite bi, ca suite ba la. Suite, ñoom dañuy wax suite beauté, waaye ñoom yor nañ suite de hôtel, suite, suite. Gulaali kay ba mu saf sàpp nekkaani. Bu ñëwee toog ak yéen di leen fooye, yor kii, wuy, di rafet rafet lu tooy tooy lu yore tànkam di tegale tànkam. Moo tax xoola gars yi, gars yi dañoo gaaw de. Gars yi dañoo war Marème Faye ne ko: "Yow yëgoo lu xew?" Mu ne: "Ah, lu xew?" Xam moom daa ëppal. Marème Faye Sall dafa ëppal. Lu xew? Xam nga maire marché yi la, maire marché Castor yi. Lu xew? Yow sa waay mi ngi iri ci suite ba de. Oto Yaa Awa de léegi foo ñu dem gis ko fa. Ah! Macky Sall dafa ñëw mu kalaat, dafa kalaatement. Si Marème Faye dafa ëpp, dafa am ay rab de. Ngantam maam, xam naa loolu moo tax mu bugg sëriñ. Kalaatement Macky Sall, bum, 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 foofu tàng jër. Mu ne Macky Sall, il paraît que yow yaa yóbbu Yaa Awa di bàcc, di gulaale ba mu saf sàpp ni kaani. Affaire ba indi coow, ci la fayee. Fay na. Marème Faye Sall ci la fayee, moom bàyyi kër ga, dem Saint-Louis, yóbbu doomam bu jigéen ba la àndal, doomam bu jigéen caatam. Caat ba la jël yóbbu. Ngeen naan ay Marème Faye dafa dof, Marème Faye, billaahi dof, wallaahi dof. Marème Faye dafa dof, bàyyi na kër jëkkëram. Xam nga yéen da ngeen am na luy xew, da ngeen koy xam, mais doo leen xam réellement lan mooy affaire ba. Moment boobu lañ ñëw wax ko moom Marème Faye yëgu gisu ko. Lañ ñëw dee ko ci noppam ne ko moom sa jëkkër ma ngay iri Yaa Awa Jéey di ko tëddee ca kaaw, ca suite ya, ca hôtel suite yi. Ci la kalaatee loolu, histoire ba tàng jër. Mu yanu ay bagaasam moom dem Ndar, yóbbaale doomam bu jigéen. Na leer, doomam bu jigéen caatam ba. Ngeen naan dafa dof, dofut de. Wallaay dofut. Yaa Awa Jéey waraloon loolu. Yaa Awa Jéey moo naroon tas couple présidentiel ba, seen président. Parce que man du seen président, seen président ba. Yaa Awa ko doon tas de, sëy ba. Yaa Awa ko doon rajaxe de. Mais nag da ngeen di xam, di ngeen xam tuuti. Y a jamais fumée sans feu. Di ngeen xam ne doon xam réellement lan moo indi lii. Loolu noonu doo leen ko xam, c'est vrai. Il faut ñun ñu dugg biir palais indi leen réellement ni lii moo waral lii. Marème Faye musul dof, doful, jinne jàpp ko. Dafa yëg ni Macky Sall mi ngi iri Yaa Awa Jéey di ko yóbbu di dóor ci hôtel ya. Loolu moo mu naroon tas sëy ba. Mu yenu doomam bu jigéen caatam dem Saint-Louis toog fa. Li ngeen ci wax, wax ngeen dëgg, waa c'est vrai, gedd na fa, gedd na kër ga, dem na Saint-Louis toog fa, mais perte loon connaissance de, doful woon de. Sëy baa doon yàqu. Lépp ndax gulaali ba mu saf sàpp ne kaani. Ñu dem ku naani, gulaali dem ku naani ba mu saf sàpp ne kaani. Waaw. Gulaali dem ku naani ba mu saf sàpp ne kaani. Macky boo ko waxee loolu ne waxal Macky ñaar nga koy wax ne ko topp leen ma, topp leen ma. Macky ak a xam loolu. New York une deux mu ne gars yi topp leen ma, yor carte yi nag du dugg ci cabine yi di dóor rek, topp leen ma. Macky dafa bon, Macky ku soxor la, rancunier la, ku iñaan la, dundam baaxul, muccul ayib, nitu safara la, dëmm la, nooxóor la, baaxul, gëmul diine, du julli, du jàpp, du woor, du natt asaka, hypocrite la. Macky Sall, attention à lui. Yàlla na Yàlla musal ci moom.